Nee na waxul benn yoon. Nee na bañu ma ko yóbbu samay wax, waaye na nga yóbbu samay wax. Waaye waxul benn yoon nañu dàq élection yi.
D'accord.
Nañu reporter élection yi. Nee na masu ko wax. Li mu wax dafa leer. Nañu stoppé processus bi fu mu toll nii.
Waaw.
Tëggaat li nga xam ne moo di wàññu parrainage bi si ñii nga xam ne ay impacté lañu. Si lii nga xam ne moom la ñu dund, ndax am nay joyante gi ñu war a def si ay parrainage. Loolu moo tax ñu téeree leen. Nee na ci une semaine mën nañu régler loolu bu fekkee nag am nañu fichier bu baax bi. Il est possible de reprendre le contrôle du parrainage avec le bon fichier en une semaine. Le leader de Gëm sa bopp moom moo wax la li, waaye nag nee na waxuma fi report. Boo leen yóbbu samay wax, yóbbu leen li ma wax. Waaye bu kenn jël ay wax togg ko ba mu jekk ne man maa ko wax te waxuma. Coowal double nationalité bi, wax ji bari na ci lool nag. Fu mu nekk nii waa France ñoom ñoo àbb xeex bi. Xeexal ko Karim Meïssa Wade, xamal ko ne nag abatoo nationalité française. Démb la ñu ko génne ci ab communiqué. Comment la France a sauvé donc la candidature de Karim Meïssa Wade. Kon ña nga ca. Waaye xeex bi nag mu ngay wéy fu mu nekk nii. Un combat perdu d'avance devant les sept sages. Yéen kaay beek wax moo di recours yi nga xam ne dugal nañu ko. Mooy recours yi nga xam ne bu ñu sukkandikoo ci yéen kaay mënees naa ñàkk. Ndax nee nañ duñ ci am ndam. Jamono joojee Fatou Thiam te mu ngay defanteex ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade. Nee na mi ngi xaar ci conseil constitutionnel bi ñu wax li nga xam ne mooy li war a ne. Nañu respecté mbir yi rek. Bu fekkee da nga dugal ab ngir sa nationalité daal di koy dindi. Nañ ko teg ci yoon. Jamono joojee Bougane Gueye Dany ci l'évidence ba tey mooy wax di dëggal ay kàddoom. Nee na ma su ma wax report. Donc moom d'accord ci ñu dàq élection yi. Élection yi le 25 février en tout cas li ñu bëgg moo di ñu def nañu daan def. Xëy sangu ba solu ba jekk.
set, Waaw.
Dem tànn sànnil ki la neex.
Waaw.
Delluwaat sa kër toog ci jàmm. Ñu xaar ngoon bàcc bàccal yi tàmbali. Kuy bàcc xamuñu. Li ci kanam raw ligat la waa ji waxoon bàcc bàccal. Ah?
Du doon ñii ne fi de moom.
Ah, en tout cas dina am kuy bàcc moom. Kan mooy bàcc bàccal li ci kanam raw ligat. Bougane Gueye Dany nee na dàqum élection moom d'accord ca.
D'accord.
2 minutes pour lire l'essentiel.
Nee na lan?
Combat de l'opposition. Le je t'aime.
Waaw.
Moi non plus de Sonko qui charrie. Ndax nag li waral coow li moo di collectif bu recalé yi.
Waaw.
Dañu bind ab lettre njiitu réew mi président Macky Sall yóbbante ko bataaxal.
Waaw.
Bataaxal boobee Ousmane Sonko ñoom it ñoom ñu génne benn communiqué. Nee nañu leen sa kaccat. Yéguñu, tinuñu, bokkuñu, buñ leen ci boole. Ousmane Sonko nee na bu ñu jëlee ci turam.
Ah.
Di ko jaayoo. Moo wax de. Waaye tontu am na.
Ah.
Tontu am na.
Loolu doy na waar di.
Tontu am na.
Doy na waar.
Mi ngi nii ci Source A. Laata ñu ci ñëwaat. Source A ne kon lu waral coow li.
Ah.
Lu waral coow li.
Lu ko waral?
Kon waa ji nga xam ne moo di Moustapha Sarré lu mu doon def keroog bi ñuy def point de presse wala bi ñu doon wax.
Ba prise parole.
Ana lu mu fa doon def? Boo war a mën a jël parole. Source A yemu sa de. Le directeur de l'école du parti PASTEF a bel et bien siégé à la réunion au cours de laquelle le collectif des recalés a décidé d'écrire une correspondance à Macky Sall. Ma nga fa woon. Toog na. Kan la fa toogal? Ñu laaj ko moom waa Source A woo ko téléphone ndax journaliste nag da ngay def recoupement. Loolu la si moo jàngale. Da ngay woote xam ndax li ñu wax dëgg la wala déet. Ba ko Source A woowee moom Moustapha Sarré nee na aha kay maa signé man résolution bi. Waa kon war a coow li boo signé kay.
Est-ce que déggoo na ak Ousmane balaa muy signé?
Waa loolu seen potum biir la.
Ah justement.
Waaye moom bu fa teewee teewu la fa boppam.
Déedéet, moom la fa teewal.
Teewlu fa boppam de.
Ça c'est vrai.
Ah. Xanaa kon wax ji jéem na.
Jeex na tàkk.
Très bien. Sa candidature validée sur la base de sa déclaration d'honneur ô combien suspecte. Karim Meïssa Wade nous a eu. Source A moo ko wax. En tout cas jamono joojee nag gaañaa ngay defante de. Dinañ ci ñëw ci ñi mu am. Karim se joue de tout le monde. Mi ngi nii.
Se joue de tout le monde.
Ñëpp.
Ñëpp.
Walf Quotidien moom moo ko wax. Mounirou Sy constitutionnaliste nee na le conseil constitutionnel lii ngeen yaakaar ne kon di dafa nekk nii di gëstu ba mu xóotax naan kii du bokkat ne dox si yooyu sax.
Conseil constitutionnel.
Mounirou Sy mooy wax de. Moom constitutionnaliste nee na le conseil n'est pas dans cette logique de vérification.
Thierno Alassane Sall nag fu mu nekk nii.
Fu mu ko teg?
Le candidat du PDS mu ngay tiré ci Thierno Alassane Sall.
Waa Thierno Alassane Sall démb.
Waaw.
Kañ lañ ko tiiree ca plateau bi?
Non, fii nii.
Benn site bu siiw, Ahmed Aïdara tire gravement sur Thierno Alassane Sall.
Site yi si loolu.
Ñooñu.
Kay Amadou Ba kay lañ wax ne sa waay moom moo recours ñëpp.
Yenn site yi si loolu la ñuy dund, El Hadj.
Wala.
Ay vues.
Ah, Amadou Ba recours ñëpp bi.
Moo recours ñëpp.
Amadou Ba moo kalaame ñëpp pour bu kenn bokk.
Mais li nga wax noonu, Amadou Ba moo clamé ñëpp. Mais buñ sukkandikoo ci Karim li mu wax, parce que nee na même taas bu fekkee dafa dóor ci Karim Meïssa Wade.
Waaw.
Nee na Amadou Ba moo nekk ci ginnaaw.
Moo nekk ci suuf.
Karim moo wax de.
Man daal du ma ne Thierno Alassane Sall, Amadou ne ci.
Karim moo ko wax.
Moo wax de.
Amadou daal moo recours ñëpp. Waaw.
Bu recours ñëpp, moo dóor ñëpp.
Tire sur kii Thierno Alassane Sall.
Gabriel Attal officialise donc la décision le 16 janvier. Le Conseil constitutionnel a reçu les déclarations sur l'honneur en décembre. Attaqué par TAS, Karim ndekete wane na ab pànk gu nekk ci moom. Nee na nit ki bu la dëkkee di màtt, di màtt, di màtt, jékki-jékki signe. Moo xam ne am ngay bëñ. Mën nga koo màtt, yaa ko màttul. Karim Meïssa Wade loolu la def démb. Xamal ne nag kii nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Pànkaa ngi ci man. Il faut ma ñamal la tuuti nga xam ne am naa tuuti pànk. Ba pare toogaat en attendant.
Maître mooy sama baay. Maître mooy baayam nag.
Maître Abdoulaye Wade, ndikk Coro Sarr.
Mooy baayam.
Boo déggee ndikk Coro Sarr, maanaam Coro Sarr fii la ci réew mi. Est-ce que ndikk Coro Sarr mën ngaa wax ne nationalité française la?
Te kéwél du tëb.
Ba fa Coro Sarr. Alkaali Massamba.
Déedéet.
Fii la ci réew mi. Le point daal di dikk.
Kéwél du tëb. Doom jëbët.
Kéwél.
Kéwél du tëb, doom jëbët. Mukk.
Léegi dañuy bëtt ba ëlbati.
Kéwél dana tëb.
Kéwél léegi.
Doom ji di bërëg.
Waaye waxuma bëtt mais bërëmu. Dëkk bii.
Le point actuel.
Fu mu nekk coow am na nag ci opposition bi fu mu nekk ni présidentielle 2024. La demande donc d'une élection inclusive malmenée par le combat de Thierno Alassane Sall contre Karim Meïssa Wade. Ndax lii nag mën naa tax kon bokk gi nga xam ne nee nañ ñëpp bokk. Élection inclusive, ñoom ci boppam kon Karim, ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall di tirer ci Karim Meïssa Wade, kon nag bokk gi daanaka ngay tàmbalee rax. Des membres du collectif des recalés lancé par Mimi Touré, Bougane Gueye Dany, intrigué donc par le refus de Sonko de se solidariser à l'initiative sollicitant donc du chef de l'État la reprise du contrôle des parrainages. Kii suux soo a tontu na ko sànq. Bu fekkee yëgul it, am ndawam ma nga ca woon te moom signé na, dem lu fa woon boppam. Donc que faisait alors le représentant de Sonko dans le collectif des recalés? Source a daal dina koy tontu. Karim Wade Wade, Karim Meïssa Wade décoche donc ses premières flèches. War na ne am na tuuti pànk contre Amadou Ba. Nee na que lii yëpp xam nañ na, xam nañ ko, yaa nekk ci ginnaaw Thierno Alassane Sall.
La grande question est: est-ce que Amadou Ba redouterait la candidature de Karim Meïssa Wade? Si toutefois.
Démb kat moo ko wax, am na benn analyse politique bu ko wax de.
C'est ça la grande question. Dafa ragal Karim.
Si 12 heures bi.
Ba koy ëffal.
Le témoin yéen a kaay taas Karim Amadou à couteau tiré. Ñetti ñaa ngi nii, ñetti doomi pendanaar yi, ñetti doomi pendanaar yaa ngi nii. Donte communiqué bu gouvernement bu France génn na di xam ne na kon Karim Meïssa Wade léegi renoncé na si candidat si nationalité française am, waaye terewul de gaa yaa ngi koy doori kurpeñ ba léegi, moom it mu ngay delloo kurpeñ bi. El Hadj, lu xew Géejawaay? Ah.
Waaw, lu fa xew?
Benn waay ne ci
La ville de Guédiawaye et l'entrepreneur Ibrahima Ndaw au cœur du Nouran rocambolesque affaire. Lu xew?
Xam nga suñu daaf bi. Babacar Gueye la tudd. Daaw Ibrahima Ndaw mii moo gagné woon marché wu ay kaye ñoomin seen bañ defal ko virement. Ren nag comme que ñoom dañoo tàmm ay copier coller, di copier di coller, après jël compte ki gagné ren copier coller, mu copier coller compte daaw ba fi mu defoon xaalis bi, mu defaat ko fa ren. La Ibrahima Ndaw laa moo ñu saisir sax nañu, mais ville de Guédiawaye daf ñu defal daf ma defal virement. Gars yi ne ko kon daaf bi dafa juum. Ñu ne kon le deux la ñuy reprendre, dinañ dem jëliwaat xaalis bi delloo ko trésor, comme ça ñu viré ko ki nga xam ne moo gagné marché bi. Waa ji le deux fajar mu dem taxaw fa ak ay chèque, récupérer xaalis bi daw. Gendarme yi di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba jàpp. Ba démb la procédure bi jeex. Bi muy jeex nag libération bindagul lii. Moo tax waroon nañoo laaj nag ville de Guédiawaye.
Ba noppi.
Mu joxe 25 millions. Joxe na ko démb médiation pénale. Ne nag léegi dina joxe trois tranches. Xaalis bi li des. Pour ñu defar ko. Liberté provisoire.
Provisoire.
Démb ci guddi lay doog a ñibbi këram.
Très bien.
Pour muy leer.
Kon leer.
Waaye benn waaye moo ne ca mairie ba rek. Sonal nit ñi lii nii yëpp, site internet yi ko doon bind ak page yëpp, waajooju moom moo ko joxe. Waajooju nag li ñu ko bëgg a wax, xam nga mooy lan? Na muñ.
Aywa.
Mais du Alioune Sall de.
Très bien.
Non, damay préciser ne du Alioune Sall, parce que boo ne waay.
Boo préciser wu ñu jël ko.
Waaw, xel yëpp yaakaar ne Alioune Sall.
La cité di bindati.
Kooku bu dee am na koo xam ne may nañu jàmm sax nag, boo bëggee dégg dëgg, le maire sortant la. Ba mu mbir ma jeexee ba léegi jaaru fa, xooluñu, deful dara. Mais waaja sonal na nit ñi, sonal koo xam ne nan nangu ne borom bi lii la dogal, Ahmed Aïdara gagné nañu.
Aywa, merci beaucoup.
Mu ngoog, leeral yaa ngoog.
Waaw kay, ñu continuer.
Kii war a wax wax na, monsieur le maire.
Très bien, leer na nañ, leer na nañ.
Libération ñëw ci Thierno Alassane Sall, Karim Meïssa Wade, gaañaa ngay fantasiro fasantik sikkim. La guerre totale la ñu ko tuddee. Visé par une réclamation, Karim Meïssa Wade accuse Amadou Ba de tirer les ficelles et exhibe donc un décret de renonciation daté de ce 6 janvier 2024. Parce que ñu bëri loolooy coow li, dañ ne ndax def na ko ca délai ba. Parce que nag validation li nga xam ne moom mooy renonciation après bu mu jàllee ci liste provisoire bi la. Ndax mi ngi ci délai ba am déet, ndax ba mu ko lancé, comme Maître Abdoulaye Tine moo xoon ne ba mu ko lancé la mbiri jeex. En tout cas Thierno Alassane Sall moom teggul tànkam, nee na il demeure constant que Karim Wade a été retenu sur la liste provisoire sans remplir une exigence majeure découlant de la Constitution. Kon nag ba tey coow laa nga ca des na bi yëngal, waaye coow li moo di suñu juróom-ñaari Kocc Barma yii, les sept sages. Le 20 la ñuy xaar fu mu nekk nii.
Samedi.
Ñu génne liste bu baax.
Non, le 20 mooy dernier délai.
Pour génne liste bu baax
Mën na génn sax suba.
Bi. Foofu booy
Xam nga da ngay dégg le 20, le 20, le 20. Waaw, mais le 20 mooy deadline, mooy dernier délai.
Mooy impasse.
Waaw.
Daj dëpp gi.
Mën na nekk suba, mën na nekk ginnaaw suba. Tey la.
Donc tey la leen jeudi.
Vendredi et samedi.
Vendredi moo si après samedi ñu xam ne kon ñii ñooy mbër yi.
Ñi war a bëre.
Donc ñi nga xam ne ñooy wax nañu stopper procédure bi.
Est-ce qu'ils vont être écoutés?
Donc est-ce que après buñ génnee liste bi la ñuy xool la seen requête, peut-être ñu mën ko nangu.
Mais Simon Pierre Faye, Est-ce que du fii la Macky Sall mënoon jël dogal stoppé lépp bu fekkee ni déglu na leen ci seen bataaxal yi?
Voilà. Avant lay nekk. Avant ñu génne liste Officielle.
Ah waaw, bu dee déglu na leen peut-être, mais est-ce que mën na ci dara instant bi?
Ah moom kay mooy
Ndax fi mbir mi
Fi mbir mi toll.
Moins de 48 heures.
Mais bon, xam nga nag, comme que dañ na moom.
Ah, biñ ko bindee ba tey yàgg na tuuti tamit, du barki démb xaw ma lañ ko
Dama ne moins de 48 heures fu mu nekk moo desagum. Donc luy jot jot na, li wolof di wax, luy jot jot na ginnaaw dee. Donc bu fekkee day tontu positivement li nga xam ne mooy requête bi, moment bi rek la ko mën a def.
Ah justement.
Est-ce que bu weesee bañ publier liste bi dara mën a tina am? Sept sages yi bu ñu waxee ba pare génne liste bi. En tout cas ñoom ci boppam les recalés, li ñu bëgg xam nañ ko, moo di ñu stoppé li nga xam ne moo di procédure bi, tëggaat li nga xam ne moom moo di élection yi, ma pas élection yi, wàññum parrainage bi.
Wàññum parrainage.
Su ko defee nag ñi mën a bokk-bokk. Réew mi quotidien daal di si dikk, nee na la foire aux contestations. Wax na dëgg nag de, parce que fu mu ne contestation yi sakkan na lool.
Yii yëpp parrainage bi, yii yëpp parrainage bi.
Ndax la wax lii.
Aywa.
Parrainage bi rek.
La polémique entre Thierno Alassane Sall et Karim Meïssa Wade, loin d'estomper. Question autour du décret portant donc déchéance de la nationalité française de Karim Meïssa Wade. En tout cas ña nga ca de.
Aywa.
Njaw mu ngi wéy di desu xam binde bee boo ñu xaar de.
Lu Odia wax.
Ana Odia tey? Odia tey est-ce que am nañ ko?
Am nañ ko kay.
Anamu?
Mi ngi ca kanam tuuti.
Est-ce que laqatuwul ci yéen?
Mi ngi noonu.
Yéen Odia keroog lundi ñëw mu nekk te man la def ca kanam may fecc.
Yaa nga ca woon.
Est-ce que yoon la tam?
Nga doon dakasa.
Yéen tamit nag, man fii laay liggéeyee.
Mu def la dakasa.
Nga sax bu baax Macky Sall nag seet si na la, nuyu nga, waxtaan ngeen tamit.
Ba pare wax na nag recrutement bi dañ bàyyi xel waa géej.
Du tee ni ba nga ñëwee le lendemain delloowaat nga ko fa ca bu
Te mi ngi wax ne Aliou Sall da ko may jàmm.
Waaw.
Maire sortant may na ko jàmm.
Rafet na ba noppi.
Waaw, rafet na.
Ah, bu ko
Il y a un temps de guerre et un temps de paix.
Dakasa ba ak yére bi.
Mais ba ak waaw.
Aywa, ñu woyee Mame Mbaye.